Lay nuyu.
Ñu leen di fay, di leen jaare, di leen jaajëfal.
D'accord, ñu fekk la tey ci match bu am solo bi nga xamante ni Wally Seck ak Modou Lo ñoo fa war a tase tey. Ñu bëggoon a xam teewaay bi lan moo ko waral. Dëgg la, Parcelles Assainies moom sa diwaan la.
Waaw, ñu ngi leen jaajëfal, di leen delloo seen wàccuwaay. Bon, xam nga àdduna moom lii rek quoi. Wally Seck ak Modou joué woon nañ ci koor gi, Wally Seck xooñu gañe ñu, mais lii match retour bi la quoi. Mu nekk loo xamante ne nii, xam nga Sénégal moo toll fii, il faut jeunesse bi divertir wu nekk ci beneen, nekk ci leneen quoi. Te lii dafay doxal dëkk. Ndax fii su ma juumalee li ma fàttali ki ne laa moo fi mosoon tëgg, yàgg na pendant plus de 20 ans li concert amul Parcelle. Kon bu ñu indilee Omar, bu ñu indilee fii benn concert, indi ñu ko mel ne Wally Seck, non mbégte la si ñun quoi. Te ñu ngi xaar Wally Seck.
Mais la moo tax Papa duggul? Condition bi moo fi nekk wala?
Condition bi lan la?
Daw.
Ah non, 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 tey ñuy joué dañoo aay trop, moo tax ma taxaw ci biti quoi. Waaw, tey ay joueurs ñooy joué quoi.
D'accord.
Waaw.
D'accord, am na solo. Ñu wax tamit ci li nga xamante ni peut-être du ñàkk ñu laaj ci Papa Sow, parce que gis nañu li nga xamante ni moom la ñu jot a nemmeeku, mbër yi nga xam ne dañoo dem palais seeti ci président Macky Sall ginnaaw bi mu leen recevoir. Ñu gis nag coow li bari, ban jàngat nga ci am?
Waaw, di jaajëfal rek, loolu moom dama ci sawar a wax quoi. Ndax man pour man boo dëkkee ci quartier, bu la chef de quartier woo da nga ko war a wuy ji. Waxuma nag président de la République ku mel ne Macky Sall, dama leen soxla pour ñu waxtaan. Demuñu fa woon pour nangam pour nangam, dafa woon pour joytu suñu ay li nga xamante ne ay manquement lañu, te amuñu ku ñu koy jooy ku dul Macky Sall. Kon bu ñu woowee, bu demee dina war a wuyu. Ku wuyu da nga war a wuyu, ku wuyu da nga war a wuyu. Ndax président Macky Sall ku ma woo, wax dëgg Yàlla da nga war a wuyu ji quoi. Mooy suñu président. Bu fi keneen nekkoon tamit, bu wootee day bëgg ñun ñu wuyu ko, dañ koy wuyu jiwaat waaw.
D'accord, coow li nga xam ne topp na ci mbër yi, noo ko jàngatee?
Ban façon coow la ci?
Ñi nga xamante ni dañuy wax ni warul woon dem ci président Macky Sall parce que jamono ji bëri na ñu nga xamante ni dañ koy ŋaañ.
Mais lu ñuy ŋaañee président, xam nga ku fi nekk nag, ku jiitu moom ñu ŋaañi la, ku jiitu ñu ne la sa taatu wu rëy beeg sa doq bu nangam bi. Mais il faut ñu xam ne un président de la République, c'est un président de la République. Macky Sall day def lu mu mën a def rek, bés bu nguuram jeexee day dem, keneen day ñëw. Mais temps yi dañoo gis ni Sénégalais yi seen ay kàddu, seen ay doxalin dafa ñaaw trop ci ay xëccoo yu détails yu ndaw a ndaw. Na ñëpp gëm Yàlla, xam ne gis nga nguur Yàlla moo koy joxe, ku ko rëdd sa jëb yi da nga koy doon ala kulli haal. Mais ki fi nekk moom, kuli Sénégalais nga ne patriote nga, da nga ko war a jàppale ba keroog mandaam di jeex. Man loolu laa gëm quoi.
Ndax gis nga ni moment bii nii la ñu waroon a dem?
Non, amul moment. Gis nga, il faut ma wax leen benn affaire. Yow tey jii bu dee am nga borom kër wala dara, yaa xam wala Yàlla mayoon nga wan lor bay mucc, loolu lay wax Yàlla tiif Yàlla ba keroog nga Yàlla di la muccal. Contrairement bi dem boo ne ba génn dem ba war a génn àdduna, danaa la tuddal Yàlla ba keroog ngay dog. Mooy il n'est jamais trop tard pour faire du bien. Nan bàyyi loolu. Il faut politiciens yi tamit bàyyi ñun Sénégal, ñu xam ne ñun Sénégal la. Ku ne am nga droit faral ki la neex, ku mu neex nga faral opposition, ku mu neex nga faral pouvoir, mais nan ko def ci yar ak teggin. Ndax léegi Sénégal kenn xamatul xar kanam ginnaaw. Nit ñi mën nañoo yàq, nit ñi mën nañoo saaga ndey, nit ñi mën nañu def nangam, mais du loolu Sénégal, du loolu. Sénégal warul doon loolu. Te it ku jaakaar ne loolu mooy tax nit ki avancé, au contraire da nga koy yàqal. Da ngay yàqal ki nga xamante ne yaa ngi ci ginnaawam di ko saagaal wala nga koy defal nangam nangam. Déedéet, waneel yar ak teggin, wax sa programme wala lii laa bëgg a def. Bu Yàlla tuddee yaay doon président, kenn mus da nga koy doon. Ndax Macky Sall nag maamam bàyyi fi nguur gi, moomu ko, Sénégalais yi ko fal. Bu demee ba leer ko ni Sénégalais yi bëggatuñ ko, ñu folli ko. Wala bu Yàlla ne nguuram fi lay yem, ñu xam ne nguuram fi la yem, keneen ko xam ne moom la Yàlla rëdd mu ñëw, amul leneen. Mais kanamu Sénégalais nag, il faut Sénégalais nag nit ñi wax ak ñoom. Trop c'est trop. Nit ñi il faut ñu wax ak ñoom, loolu mooy dëgg. Tey déggul nga fan yee passé, ku ne saaga na ndey Papa Sow, ku ne def na nangam Papa Sow nervi, Papa Sow nervi. Pour lan? Man dinaa taxaw benn ministre dinaa ma kaay utal ma nervi. Nit ñi war na xalaat loolu. Dimanche boo ñëwoon fii, dajal naa fi 1000 personnes yoo xamante ne nii maa ngi utal xëy. Ñun ci loolu la ñuy dox, ñun ci lu baax la ñuy dox. Ñun kenn war ñoo gis ci beneen xar kanam. Mais nit ñi dañuy diaboliser. Kuy ut nervi kañ doo taxaw ne fàng daaji, da ngay làqatu. Te lan mooy nervi? Booy yi bu ñuy taal ngay leen fay la, léegi kiy taal ak kiy fay ku gën a doon nervi? Mais Sénégal yi nan yeewu aussi.
Mais naka ngay déggee, Papa, li nga xamante ni mooy ahlu lamb aussi?
Waaw.
Critique bu ñu def, yàgg nañoo bëgg a gis président.
Waaw.
Yàgg nañu bëgg président recevoir leen. Waaye jour bi mu leen recevoir ak moment bi mu leen recevoir, dafa mel ni dañoo utiliser mbër yi pour fay coow.
Non, c'est pas la première fois Macky Sall recevoir mbëri. Président bu fi ñëw da ngaa recevoir mbëri. Président bu fi mës a ñëw recevoir nga mbëri. Macky Sall amul kii bu leen war a recevoir, bu leen mën a recevoir da leen recevoir.
Mais ci 12 mois ba mu def 8 mois.
Hein?
12 ans.
12 ans.
Lamb la yàgg a jooy président recevoir leen.
Waaw.
Lamb yàgg a jooy président jàppale leen.
Waaw.
Ba mu des 8 mois président soog.
Exactement. Léegi gis nga nit ñi nag, bu nit ñi bu naxante.
Ok.
Làmb dafa nekkoon, amuñu ñu loon arène nationale. Macky Sall dafa la arène nationale. Sponsor nag, gis nga sponsor Wally Seck demul ci président, ñëwul ci président, sponsor yi topp na ko, c'est parce que lan? Crédibilité am la moo tax. Sponsor yi demoon nañ ci làmb ji. Est-ce que promoteur yi fi nekkoon respecté woon nañ règlement ak contrat yi ñu signé ak gars yi? Est-ce que man na? Est-ce que mbër mi respecté woon na règlement yi? Est-ce que respecté na charte yi? Il faut ñu xool loolu.
Sponsor boo gis rek dafa bëgg a jaay ay produit am. Sponsor boo gis dafa bëgg a jaay ay produit, mais affaire bi du foofu. Ñi nekk ci biir nag ñoo xamul, mais ñi ci biir xam na ni amoon na ay manquement yoo xamante ne moo war a sponsor yi génn. Mais président Macky Sall du ci A du ci B. Léegi lu mu leen bëgg a utal gouvernement universel du force, da ngay fayeeku. Mbër bu nekk da ngay liggéey di fayeeku. Mais yow Macky Sall bu ñu mayee ay kër wala mu fajal ñu, yow est-ce que yow mi bokk ci làmb waru la yow? Mais ku nekk yaa utal sa bopp kër, ku nekk yaa war a faj sa bopp. Nan wax dëgg, gars yi leen bëgg a teg ci doq état, loolu du yoon. Ndax parce que nit ku nekk yow yaa war a liggéey sa maximum, sa kéemtalaay kàttan ba Yàlla defal la teraanga, defal la sutura.
Ndax changement am ngeen yaakaar mu am fii ak 8 mois yi des ci nguuru Macky Sall comme ni ko Sénégalais wax?
Mais lu xala wax jee bari nag fii moom, lu ne fàng kenn du ko daaji. Li fi Macky Sall def, président yëpp jaar nañ, ku nekk liggéey nga nag, mais li fi Macky Sall def kenn def ko fi. Muy ci prison yi, muy ci armée bi, muy ci leneen, muy ci leneen. Ñun ñëpp gis na li fi Macky Sall def. Mais bu nguuram jeexee, bu dee 2024 lay jeex, mais bu jeexee mu dem ak ay mbokkam, keneen ñëw, amul leneen. Mais Macky Sall liggéeyul moom, war kenn war a ko wax ci réew mi.
Naka nga jàngatee?
Man nangu naa ñu nekk ci diaspora bi. Man xamal laa mën lan laa mën a ñan laa mën a gisee mën na ne Macky Sall liggéeyul. Mooy kii tukki 20 ans wala 10 ans ci ginnaaw ñëw Sénégal, ki tëj kaso 10 ans gis génnoo xamoon ci biti, ak ki tëdd hôpital wala ki ay bóor bëtam muuru. Mais nit ñi nañ wax li fi am. Macky Sall liggéey lu mu war a liggéey, leneen ñuy wax yëpp ay kasaw kasaw la. Loolay dëgg.
Loolu mooy dëgg.
Loolay dëgg, waaw.
Yeneen sorties yi nga xamante ne gis nañ ay mbër def ko ñaawlu wala ñàkk a kontaan ci dem bi mbër yi dem wuy ji président.
Mais ñooñu ñoo Waaw, mais Tapha Mbeur moom suñu raq la, amul luñ koy wax.
ay mbër yi dëkk parti sax, ku ci mel ni Tapha
Bu gisee ni moom bu gisee ni fii la war a bokk, bu bëggee bokk mu ñëw bokk. Bu gisee ni lii bokk arrangé ko, amul leen. Suñu raq la, suñu lépp la. Ñun amul lu ñuy wax Tapha Mbeur. Suñu raq la woon démb, suñu raq la tey, suñu raq la doon suba, waaw.
Te am ngeen yaakaar ni solution dina am ci recevoir bi leen président recevoir ci làmb ji?
Waaw, mais président li mu mën rek mooy li mu wax. Ah, gars yi ko ne am na fi mbër yoo xamante ni feebar nañu, te il faut ñu xam benn affaire. Ah, mbër bi ñu war a faj mooy ki mës a défendre équipe nationale benn yoon, sol couleur équipe nationale, défendre ko. Kooku bu amee jafe-jafe, état war na ko mën a couvrir. Mais mbëru mel ne Papa Sow, mosoo défendre équipe nationale, mosoo défendre drapeau Sénégal, feebar na, état di la war a faj, tegoo ko fenn, da nga wax lu la neex. Loolay dëgg. Tey ku mel ne Double Less, buñ ko jëlalee couvrir, buñ ko jëlalee faj ko, yoon la. Pape Diop Boston ak tant d'autres, man nangu naa ko. Mais comme ah.
Mbër yi nga xam ne dañuy dagg assurance.
Dëgg assurance, waaw.
Waaw.
Mais waaw, il faut tamit yéen xam nga nit ñi dañuy wax rek pour di wax, mais assurance boo xamante ne nii da nga koy dagg ci 10 000 francs. Dañu wax dëgg rek, ku fi amul oto am nga moto wala am nga loo assuré. Assurance bu ñu dagg ci 10 000 francs, nga ne damaa bëgg ñu couvrir ma su ma feebaree, su ma nangam, amul. Dama assurance de vie am, assurance nangam, assurance nangam. Assurance bi la daggal pour compétition bi la, bu jeexee jeex na. Assurance bi nga xamante ne tey da nga bëgg bés boo feebaree ñu mën laa faj, loolu ku ne xam ne leneen la, feneen nga koy defee. Nan nga waxante dëgg wala amul? Waaw, loolay dëgg.
Ndax gis solution mun na am ci seen dem bi nga xamante ne amal nañ ko tey ci palais bi?
Waaw, am na Waaw, man xam nga li ñu war a jooy mais jooy ah président de ñun de li ñuy wax daal comme ça service étatique yi nañuy ubbil suñu ay buntu jàppale ñu. À part loolu amul leneen lu fa nit mën a wax. Utal leen arène nationale, teg na leen ci ay conditions, amul leneen, man laa gis amul leneen.
Mais ci ñu baal ñu rek, ci lu ñu bëgg a tëjee rek, gis nañ ku ci mel ni Mohamed Ali, suñu papa.
Waaw.
Fadel Dakar Buzz jël na ko fi social.
Waaw.
Ko ñaanal ndimbal.
Waaw.
Keroog gis nañ mu dem ci président.
Waaw.
Loolu aussi, naka ngeen koy jàngatee, yenn ancien gloire yi nga xamante ne seen i jafe-jafe ci làmb, président Macky Sall ñëw?
Waaw, loolu tey ñun la war. Man sa bokk tamit xam nga bàyyi naa bëre. Tey jii dañ ut ñun suñu benn association boo xamante ni ñun dañuy dagg suñu xaalis pour ñooñu, wala ñu dagg suñu xaalis, wala ñu ñëw ñu dagg suñu xaalis pour ñun. Ndax état noonu lay doxee de. Booy fay IPRES pour woo retraité la, mais fayoo IPRES defoo dara, ñu ne Père Ali feebar na, ay mbokkam ñoo ko war fajal, faj boppam. Nañu wax dëgg rek, affaire nag bu dëgg neexul. Moo ko gënee bu gëneen gisee benn affaire yaakaar ne Papa Sow dafa tàng wala dara, mais boo préparé sa retraite nag, après sa retraite day métti.
Mais kii tamit Père Maxime Mergane, dégg nañ mu ne mennum Gris Bordeaux moo fa taxawal làmb, taxawal fa askan.
Waaw, mais Gris Bordeaux bu waxalee askan bi rek, man dew moon, mais dama ko rafetlu. Dama ñëw xool li Gris Bordeaux wax, seetaanaat ko, ma xam ne li ñëpp waroon wax, Gris Bordeaux wax na ko. Bu Gris Bordeaux wax ne nag, c'est à saluer, te ñu ngi ko ci félicité. Loolu laa ci am lu ma ci wax.
Kon ñi nga xamante ni dañuy wax ne mbër yi seen bopp lañ fa teewaloon, waaye askan wi tey taxul ñu teew fa, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, seen bopp mooy lan? Dama bëgg a xam, damay dégg am na dinaa kàddu.
Bañ fa demee seen bopp lañ fa demal, ndax waxuñu fa leen ni askan wi, Gris Bordeaux rek lañ ci mën a génnee. Ku mel ni Balla Gaye, ku mel ni tamit.
Balla Gaye, est-ce que jël na kàddu? Balla Gaye def naa jël, ah dew moon, mais def naa jëlul kàddu. Mais Balla Gaye lan la war a mën a président? Ànd naag président bi ko xam mooy Gris Bordeaux, Gris moo koy waxal. Xëy na ba soo mun audience ak président, toogam côte à côte boo xamante ne dina ko président fii am na lii, fii manqué na lii, fii manqué na lii. Balla Gaye bu baax dina mën a wax ak président, mais bu ànd ak association, président moo war a wax, moom warul wax.
D'accord, ndax gisoo ni tey mbër yi dañ leen di utiliser ci li ni mel? Ndax Na fi ay artistes yi nga xamante ni ginnaaw bi ñu génnee pale, coow lu mel ni moo leen ci toppoon.
Comme lan?
Ndax gisoo ni tey dañ leen utiliser ci mbir?
Waaw, Mais coow déedéet, coow lu mel ni topp leen, dañ leen joxoon paas, am ay quelques personnes su am ay xëccoo, mais bu dul loolu moom dara amul.
D'accord, sa kàddu yu mujj.
Waa, di jaajëfal rek, te xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal moom ñun ñëpp ñoo ko bokk, nañ ko rafetal rek te xam ne moom lépp Sénégal la rek quoi. Ñaan dal Yàlla si Yàlla doon di jàmm. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Jaajëf.